Nee nañ da doon attee am ñaari nit ñu jotee ñëw ci moom. Ba ñu ñëwee mu déglu leen, daal ne na kenn nekk wax. Ah, waa ji daal di wax ba pare, man wax nga dëgg. Après mu ne keneen ki waxal, kooku daal di wax ba pare, mu ne ko ah, wax nga dëgg. Tombee moom it doomam jàng ko ci wetam ne doom ne waaw pap, ñoom ñaar ñi moom boo leen joxee dëgg moom baa dafa am si dëgg. Mu ne ko ah, doom wax nga dëgg. Mu ne ko doom wax nga dëgg bi. Kon mu ngi noonu. Kon yow Yàlla Suleymaan daal ba mu yeewee papa ja, papa ja dafa nangu. Moo tax Yàlla ne fa fahamnaa, déggaloon nañu Suleymaan, fa fahamnaa, déggaloon nañu Suleymaan, déggaloon nañu ko àttee ba. Wa kullan, képp nag ci Suleymaan Daawuda, aataynaa, joxoon nañ ko hukman, nubuwa, wa ilman, ak xam-xam. Wa saxarnaa, tàggat nañ, maa Daawuda, ànd ak Daawuda, aljibaala, montagne ya, montagne yooyu yusabbihna, ñuy sabbal, wa tayra, ak picc ya. Wa kunnaa, nekkoon nañ, faa'iliina, mbir moom ñu way def loolu, nekkoon nañ di def loolu. Yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Daawuda, téere ba ko Yàlla joxoon muy Sabuur, bu daan jàng téere booba ca neexaayu baat ba, ne nañ montagne sax ci boppam dañuy sabbal di dox ànd ak Daawuda, njanaaw yi boppam dañuy naaw, fekk yonent Yàlla Daawuda day dox di dem, dañuy naaw tiim ko, topp ko di déglu njàngam mu neex moom, waaw, ca baatam bu neex. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yonent Yàlla Daawuda baatam ba, nee na benn xalam la ca xalami aljanna ya. Waaw, sawtu Daawuda mismaarun min masaamiril janna. Waaw, benn xalam la ca xalam ya nekk ca aljanna, ndax baat baa neexoon lool. Moo tax la yow nga xam ne bu Yàlla àttee jaam yi ba pare, ñooy dugg aljanna, kenn ku nekk bala ngay dem sa logement, ñoom ñëpp danañ dajee. Yonent Yàlla Daawuda jàngal leen suuratu Rahmaan. Waaw, dana leen jàngal Ar-Rahmaan. Ah, xam naa keroog la ñuy dégg njàng mu neex. Waaw, baatam boobu bu commencé ma naan Ar-Rahmaan, ah, lu neex rek a neexoon. Kon wa allamnaahu, xamaloon nañ ko nag moom yonent Yàlla Daawuda, san'ata labuusin, liggéey ay mbubbi koŋ. Moom yonent Yàlla Daawuda ministre métallique la woon, tëgg la woon. Waaw, kon tëgg ci moom la bàyyee ko. Yàlla ne maa ko xamaloon nan ñuy liggéeyee ay yére mbubbi koŋ, lakum, ñeel leen yéen nit ñi, li tuhsinakum, ngir mu ñoŋil leen, li tuhsinakum, ngir mu ñoŋil leen, min ba'sikum, ci seen xeex yi, seen guerre yi. Fa hal antum, ndax yéen, saakiroon, way sant ngeen ci loolu ma def? Ah, naam yaa rabbana. Mu ne wali Suleymaana, tàggataloon nañ ñeel Suleymaan ar-riiha, ngelaw ya, aasifatan, ngelaw yoo xam ne dañuy riddeeku, tajrii, dañuy doon ñoom ngelaw yooyu, bi amrihi, ci suñu ndigal ñun Yàlla, ilal ardi, jëm ci suuf, allati, suuf sa nga xam ne baaraknaa, barkeeloo nañ ci yaa ca moom, te mooy Saam. Wa kunnaa, nekkoon nañ, aalimiina, di way xam, bi kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon. Suleymaan, Yàlla ko jagleeloon loolu moom it, Yàlla joxoon ko ay ngelaw yoo xam ne su bëggee voyage moom ngelaw yaa ko yóbbu. Kon avion ci Suleymaan la tàmbalee. Waaw, wali Suleymaan riiha xuduwuhaa sahrun waaye wa rawaahuhaa sahrun. Yàlla ne yoon Yàlla Suleymaan maa ko defaloon ay ngelaw yoo xam ne su bëggee voyage, lu nit ki di dox weer, Suleymaan bu xëyee dox lu toll noonu. Lu nit ki dox weer, bu Suleymaan gontee moom dox lu toll noonu. Waaw, masalan fay lal lalu gaayam ba naan toog rek, su toogee ba jekk rek ngelaw li ñëw yëkkati ko dem ak moom. Kon avion fa la tàmbalee ca moom. Moo tax ne wa mina sayaatiin, tàggatoon nañ ci saytaan yi man ñoo xam ne yàqu soona. Kon tàggatoon nañ ci jinne ya man ñoo xam ne yàqu soona, ñooy xuus la wa ñeel Suleymaan lu mu soxla ci biir géej rek, ñooy xuus ba ci biir géej ga di ko ko andi. Su soxloo or, nañu na ngay nappee jën, noonu la géej noonu la jinne duggee ci biir géej di ko nappal or ma. Waaw, yow na ngay nappee jën, ñoom noonu la ñuy duggee ci biir di napp or ba di ko génneel Suleymaan. Waaye ya'lamuuna, xam nañ, amalan, jëfit, doona saalika, leneen lu loolu. Waaw, leneen lu loolu xam nañ mooy lan, lu soxla ci tabax ñoo ko daan tabax. Waxu naa nekkoon nañ aar bi seen di way wattu loolu ñeel leen. Bay na xisatu Suleymaan ak Daawuda, jëm ci at ci xisatu yoon Yàlla Ayyuba. Mu ne wa Ayyuba, fàttalikul Ayyuba, is naadaa, ba mu wooyee, rabbahu, boromam, ne annii, naka man, massaniya, laal ma, ad-durru, ak lor, wa anta, yow Yàlla nag, arhamur raahimiina, ñi yërëm ñëpp yaa leen ëpp yërmande, yaa leen dàq yërëm. Ba mu ñaanee Yàlla moom it, fastajabnaa, wuyu nañ, lahu, ñeel ko ci ñaan booba.
Fa kasafnaa wuññi nañ maa bihi la nekk ca moom min durrin ci ak lor. Wa aataynaahu joxoon nañ ko ahlahu ñoñam. Wa mislahum ak ñu mel ni moom ma'ahum ñu ànd ak ñoom, joxoon nañ ko rahmatan yërmande, yërmande joo xam ne min indinaa ko bayee ko ci ñun, waaye wa zikraa mu nekk di ak waare lil aabidiin ñeel way jaamu yi. Kon yonent Yàlla Ayuba la ko daloon mooy Yàlla dafa ko nattu woon mu feebar. Gannaaw ba nga xamante ni saytaane bëggoon na ko yàqal muy Iblis, Iblis bàjjo bi ku ne jaar na ci bëgg laa yàqal. Ñëw na wax Yàlla Ayuba ne ko: Ayuba sa jaam bi daal li tax di la jaam mooy alal ju bëri ji ko jox la. Waaw, ndax dafa yoroon jur, parce que jur ne am na ko. Iblis ne alal ji bu tàggoo moom dalay wécc. Ah, Yàlla daal di yebal aw safara, benn safara ñëw rek lakk jur yëpp, jur yëpp dee. Ayuba talal ay loxoom sant Yàlla ne ko: Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ma joxoon lii, yaa ko jëlaat, maa ngi la koy sant. Waaw, gannaaw bi nga xam ne jur gi rek nga jël, waaye bàyyi sama yaram man dara jotuma, kon maa ngi lay sant Yàlla ci loolu. Ah, Iblis ne waaw, Yàlla yaa dégg li wax ne la kat alal ji nga jël waaye moom genn lor dalu ko, moo tax nga ne man lay sant. Kon ji Yàlla moo ko nattoo mu feebar fa lay wécc. Nee nañ Yàlla ca Yàlla tegi Ayuba, yoon Yàlla Ayuba benn feebar, feebar bu métti métti. Mu jëndal ko feebar ba dem ba nga dañ koy raw. Maanaam kon nga ne yoon Yàlla Ayuba corona, dafa corona. Waaw, ba mu corona ya gaa yëpp yëg ne dafa corona, kenn nangu koo jege ndax da ngay bañ mu wàll, ñëpp a di ko raw. Soxnaam rek moo nangu di ko jege, waaye waa dëkk bi yëpp dem nañ ba nga xam ne dañ koy daw. Sooy lire ci taarix sax bind mu ñu bind, am na ci ay wax yoo xam ne daanaka rek lu jar seetaan la, ndax loola wér na wala wér. Ndax wax nañ ne yonent Yàlla Ayuba feebar bi yeggoon na ci Yàlla dafa demoon bay saxe. Waaw, naan yaram bi day saxe, ñu jël ko di ko sànni ci àll. Am yonent feebar boobu du ko dal. Waaw, am yonent dana feebar, mais feebar ba yaram koy yàqu wala muy sax wala mu ñàkk ay cëram, loola du dal ab yonent. Waaw, kon daal feebaroon na feebar bu métti. Dëkk bi yëpp di ko daw, kenn ku nekk bañ feebar bi wàll la, soxnaam rek moo ko doon di ko jege. Moom soxna soo sax wax na ne benn su soxna sa dafa génnoon te Ayuba yëgul ni génn na. Am lu Ayuba soxla di ko woo, soxna sa déggul woon ne ndax dafa génn. Ba mu ko woowee ay yoon yoon, soxna sa wuyu moom Ayuba bu génn, su ma wéree ci sama feebar bi dinaa la dóor 100 yar. Moo tax ba Yàlla defee mu wér, rëcc loolu la waxoon ne dina dóor soxna si 100 yar. Yàlla ne ko nag, wa xuz bi yadika dixsan, loolu nga génnoon comme que teeñoo nga, danaa la ko woyofalal, daggal ay ñax, 100 ñax, nga boole ko takk ko mu mel ne saabu benn bale, nga jël ko nag dóor ko benn yoon, su ko defee mën na 100 yar mu jeex. Ndax bu ko doon dóor soxna si nekk koo génnoon, te Yàlla ne ko comme que teeñoo ko faaw nga def loolu la wax. Moom Ayuba muy wér Yàllaa ko faj. Yàlla def ba mu tanee, ba mu tanee jóg mën a taxaw, Yàlla ne ko urkud bi rijlik, haazaa mughtasalun baaridun wa sharaabun, ci suuratu Saad. Ne ko yow yonent Yàlla Ayuba, jëlal sa tànk nga dóor ci suuf. Ayuba jël tànkam dóor ci suuf, ndox mi bal, Yàlla ne ko ndox mi naan ci. Waaw, bu ci ndox mi nga naan, soo paree nga sangu ci. Ayuba naan ci ndox mi sangu ci, daal di wér, tàggu feebar. Waaw, kon kay Yàlla ko jox saafara. Waaw, Yàlla ko jox saafara, bindal ko saafara ne ko naan ci, soo paree nga sangu ci, soo paree di wér. Kon kooku mooy Ayuba. Yàlla ne moom Ayuba nag maa ko def pour mu nekk ñi nga xamante ne nii Yàlla, man Yàlla dama leen teg ay nattu pour ñu mën caa xool ci yonent Yàlla Ayuba bu mën a muñ comme na mu ñëw. Moo tax Yàlla di ko tagg ci saar woo naan ko ni'mal abdu. Waaw, innahu awwaab. Sama jaam bi daal jaam bu baax la, ndax delluwaa na ci boromam. Feebar boobu moo ko teg la métti métti taxul mu caali, chaque jour xelam ak xolam yëpp di gën a dellu ca man. Bàyyi na loolu jëm si waat ci Ismaïla, Idrissa ak Salkifli. Mu ne wa Ismaïla, fàttalikul yonent Yàlla Ismaïla wa Idrissa wa Salkifli, kullun képp kenn ñoom mina saabiriina bokkoon na ci ñiy muñ ba mën a topp Yàlla. Xam nga muñ dafa nekk loo xamante ni ñetti façon la. Ñu di ko tënk naan sabru an, sabru fii, sabru ala. Ñetti muñ yëpp moo fi nekk. Lan mooy sabru ala? Muñ ba mën a def li la Yàlla sant nga mën koo topp, loola mooy sabru ala. Kon asabru ala taatillah, Yàlla mi la sant ne na nga woor, gis nga koor boobu ñu dëgg-dëgg mënoo koo def. Yàlla mi la sant ne na nga julli, nga jóg ca fajar mu sell lool, nga ne faaw ma jël ndox mi laal ci, damaa war a jàpp wala damaa war a sangu farata, faaw ma sangu door mën a jaamu Yàlla.
Loola faw nga muñ door ko mën a def. Yàlla jox la alal nga war caa génne asaka, te boo ci génnee jàpp ne yow sa alal wàññeeku na, loola faw nga mën koo muñ door ko mën a def. Waaw, kon yooyu mooy sabru ala, muñ ba mën a def digal yi la Yàlla sant. Sabru fii, bépp natt bu la Yàlla toog teg ci sa kaw, feebar nga, sa feebar bi la dal nga muñ xam ne lii kat Yàlla la ko teg. Ñàkk nga, ñàkk gi nga xam ne Yàlla la ko teg, nga bañ koo ji kenn kenn. Kon lépp lu la dal ci xeeti nattu nga xam ne Yàlla la teg lii, muñ ko, bañ koo ji kenn, loola mooy sabru fii. Waaye sabru xan mooy muñ ba bañ a def mooy Yàlla. Waaw, lii Yàlla la ko tere, muñ nga ba bañ a jël alali jaambur, bañ a sàcc, muñ nga ba bañ a triyaa kenn, muñ nga ba bañ a njaaloo, muñ nga ba lépp loo xamante ni lu Yàlla araamal la nga téye say cër bañ a def loola, loola mooy sabru an. Kon ñetti sabru yii mooy yi nga xamante ni moo am, yal na Yàlla yombalal ko ba ñu mën koo def. Waaw, kon moo tax Yàlla ne sama jaam ñii kat ñoom ñëpp kullun, ñoom ñëpp nekkoon nañ mina saabiriina, bokk ca way muñ ya. Wa adxalnaahu, dugal nañ ko fi rahmatina, ci suñu yërmande, jox nañ ko dugal, innahum, naka ñoom, mina saalihiina, ñu ngi bokk ca way baax ya. Bàyyi na ñooñu jëm si waat ci xisatu yonent Yàlla Yunus. Moom it romb woon nañu histoire am ca gannaaw ba ko Yàlla tuddee aw saar muy suratu Yunus, imaam leeraloon jaar-jaaram la ci aju. Kon fii Yàlla ngi tuddaat lenn ci ay jaar-jaar yonent Yàlla Yunus. Mu ne wasal nooni, fàttalikul borom jën wa. Waaw, noonu mooy jën. Borom jën wa mooy kan? Mooy yonent Yàlla Yunus. Istaaba ba mu demee muqaadiban, di aji mer. Fa sànna mu jootu ne an lan naqdira, du ñu dogal alayhi ci moom. Fa naadaa mu daal di woote fi sulumaati, ca lëndëm ya. Lan la wax ne an lay mbir te mbir, laa ilaha, amul benn buur, illa anta subhanaka, illa anta ku dul yow Yàlla, subhanaka tudd naa sa sell, inni nag man kuntu nekk naa mina saalimiina, bokk ca way tooñ. Yonent Yàlla Yunus ba mu waaye aw nitam gaañu weddi ko, mu tëkku leen ne leen jeeg 3 fan Yàlla na leen mbugal yéen ñëpp. 3 fan yee jeex, gaa yi suñu mbugal, ñu di ko saboté, di ko ñaawal. Moom Yunus mu daal di mer ne moom daal léegi mu dem day gàddaay, day dem yoonam. Waaw, ñu daal leen di baax dem yoonam. Fa muy jógee nag ak comme jëm, faw mu jaar ci ndox mi, te gaal la jël. Bañ jëlee gaal mu ñëw dugg ci rek dem ba ca biir ndox ma ba sori. Gaa ñu yor gaal ga xam ne am na lu xew ci gaal gi, am na jaam bu def ab santam bu ci nekk te xamuñ kan, te kooku kat wàccul ñun ñëppay alal dañu ko ne ñu ñoo dellu ginnaaw, ñoo nekk fañ jëm, te bu kooku wàccul ñun ñëppay dee. Léegi ñu ne leen wax leen ko xam kan. Ba ñu jëlee bant sànni bant ba daal yonent Yàlla Yunus. Ah, gaa yi di ko xool nag, am ñu ko xaw a rus pour li muy woote ne yonent la, mooy leen yéen ñii kat wax ngeen dëgg. Waaw, man mii maay dem ci loo xam ne du déw ma ci ndigal. Ñu ne ko nag léegi lu ci pexe? Mu ne ko man kat léegi maay wàcc. Ca la plongé rek wàcc ci biir ndox ma. Tombeek am na aw jën bu fa nekkoon, jën wa rek capté ko, wan na ko. Am na sax ñu bindaat ne jën woowu weneen jën ba ñëw wan naa ko. Waaw, jën bi wan na la ko, waaye weneen jën ñëw wan naa jën woowu. Waaye daal bi ma nekkoon am moom jën woowu wan na ko, ndax wenn jën bi la wala ñaari jën la, waaye jën woowu wan na ko. Te guddi la woon. Kon lëndëm yooye ca la yonent Yàlla Yunus woote, lëndëmu guddi gi, lëndëmu géej gi, lëndëmu biiru jën wa. Yàlla ne mu woo ma ci lëndëm yooyu, te gisoo ko Yunus ma ngi jàkkaarloo ko boromam, moo tax mu ne ko anta, daal ne ko laa ilaaha illa ant. Xam nga bu fekkoon jàkkaarloo wut ak Yàlla foofu, kon dafa naan ko laa ilaaha illa huwa. Waaw, illa huwa, waaye dafa ne ko illa ant, ndax Yàllaa ngi foofu. Yàlla ne na sàbbaal bu mu sàbbaal moo tax ma yebal jën ba, jën ba génn ba ca tefes gi yàbbi ko foofu. Falawlaa annahu kaana minal musabbihiin, konoon la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuun. Waaw, bu dul woon mu sàbbaal konoon ne ca biir jën ba laa koy béy ba bés bi may dekkal sama jaam. Waaye sàbbaal ba mu sàbbaal moo tax fa nabasnaahu bil araa'i wa huwa saqiim. Ca la jën ba génne yàbbi ko mu nekk foofu. Yàlla ne wa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtiin, ma saxal ci moom genn garab, garab buy law, ñi neen garabu naajo la. Xam nga naajo Xob yi dafa am ay cat yoo xamante ne weñ bi duñ ko ñemee. Comme noonu mu yàggee woon ci biiru jën wi, nee nañ tàngaay ba yëpp yaram moo commencé daal di sens. Yàlla bañ nag weñ bi di daal ci kawam ndax mën na saxe foofu mu tëdd. Yàlla ne ma saxal ci genn moom genn garab, garab gi law ci kawam, mu tëdd foofu ba ni wéree, door a jóg delluwaat ay nitam, woo nit ña, nit ña door koo topp nag door koo gëm. Yàlla ne moom Yunus moom rek laa may loolu. Ay nitam weddi ko, mu dem ba mer, ñaan Yàlla bu la wàccu ci yéen gannaaw bu dikkaat ngeen door koo gëm sowewu. Moom Yunus rek moo ko am. Moom Yunus nag nii mu defoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko na nga roy yonent yi la jiitu woon ñëpp, waaye bu roy Yunus. Wala takun ka saahibil huuti, yow yéen wala takun bu nekk ka saahibil huuti comme borom jën wa is naadaa wa huwa makzuum. Waaw, Yàlla bu roy Yunus ndax Yunus dafa meroon gedd. Kon loolu lu cay déggee mooy nekk ni njiit du gedd ak loo mën a jiite la. Waaw, gis nga njiit jiite dañ koy bëgg rek, waaye ak a metti. Waaw, jiite ay nit, mboolem yi ñuy jiite ay nit, jiite nit ci gën a metti. Xam nga ak jur moom boo leen jiital yaay nekk seen gannaaw ñu jiitu la, man nga yor wenn yar rek fi nga bëgg ñu jaar ñoom ñëpp la ñuy jaar te wenn yar nga yor. Waaye ay nit boo leen jiitalee yaay nekk ci kanam ñu topp sa gannaaw ñoo lay wax fi ngay jaar, nii ngay def. Waaw, moo tax ñiy jiite xaw lu nekk jiite, mais jiite métti na de. Waaw, seet ko suñu président yi, président bi nekk chaque jour liñ lay yekkaloo, waaw, li ngay déggaloo ndax yaa jiite. Kon jiite dara ko bi moo tax njiit nag ak loo mën a jiite bul gert. Waaw, borom xam-xam bul gaaw a mer, wax am ko daal sa kaw songal nga jaare ne ah man daal mer naa dootu wax gert baax. Soo ko defee du noonu moom kay supporter la, xamal ne lii nga nekk ci jihaad nga nekk, waaye ku wax ku nekk ñu delloo la kàddu. Waaw, moo tax sax booy wax sax say wax mu dem ci internet beeg yooyu. Waaw, bul lire ay commentaire. Waaw, bul lire ay commentaire. Waaw, ndax boo lire ay commentaire da nga gis lu lay découragé. Yow daal waxal li ngay wax, mais nit ñi moom boo bëggee wax ku wax ku la delloo kàddu nga ne nga tontu doo jëfati. Waaw, doo defati. Kon nekkal ci li nga nekk rek, xam ne kat ci jihaad nga nekk. Kon jiit bu gedd, borom xam-xam bu gaaw a mer. Waaw, borom xam-xam bu gaaw a mer, soo waxee danañ la wax lu nekk. Waaw, njiit boo jiitee danañ la yëkkal lu nekk, def la lu nekk.
Oustaz, aaya bi ba léegi mi ngi dox.
Kon Ba léegi muy dox.
Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Njàqare boo mën a am, mu wóor na ne Yàlla mii soo ko woowee mu wuyu la, soo ko ñaanee mu fay.
Est-ce que Par force.
Par force nag. Waxuma à condition nga bañ ko gëm. Mais mu wóor na ne njàqare bi mu ngi ci yow, nga jàkkaarloog sa borom, ne ko laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin, par force day faj.
Jeex mu ngi noonu de. Li nga wax ne bu kenn yaakaar say wax. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent bi nee na amul benn jaam bu toll ci njàqare nga xam ne toll nga fa yonent Yàlla Yunus toll woon, nga wax la Yunus waxoon, nee na Yàlla dina seetaan. Muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Kon ñaan bi moom mu ngi dox, alquran mooy dox. Waaw, alquran mooy dox, moo tax ñaan gaa ngi dox ba léegi. Képp ku toll ci ay jafe-jafe wala sax même boo ci tollul, chaque jour boo xëyee del wax bàyyi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Kon mu ngi noonu, jërëjëf Pape, yal na Yàlla fay ci loolu. Kon mu ngi noonu, suukaru koor la, jël leen ko yéen ñëpp. Waaw, suukaru koor la, jël leen laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Kon yonent Yàlla Yunus loolu la waxoon, Yàlla xettali ko. Yàlla ne fastajabnaa wuyu nañ lahu ñeel ko, wa najjaynaahu musal nañ ko minal xammi ca jàqare ja ba mu waxee baat yooyu. Kazaalika ni ki noonu nun ji la ñuy musalee al mu'miniina way gëm yëpp. Waaw, léegi way gëm yëpp daal bu ñu ñaanee woon ci ñaan ji, Yàlla ne ko musal leen. Bàyyi na xisatu Yunus jëm ci Sakariya. Mu ne wa Sakariya, fàttalikul Sakariya, is naadaa ba mu wooxee rabbahu boromam, ne ko rabbi yow sama borom, laa tasarni Yàlla bu ma bàyyi fardan ma nekk di aji wéet, wa anta yow xayrul waarisiina yaa gën ci way doon yi. Waaw, ñii doon ñëpp yaa ci gën. Kon daal yow Yàlla li ma bëgg mooy maa ngi lay ñaan fa hab lii min ladunka waliyan yarisuni nag wa yarisu min aali Yaqub. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na ma may doom. Xam nga toog di ñaan Yàlla doom, ñaan doom loolu ñàkk am xel la. Waaw, toog Yàlla naan Yàlla Yàlla na ma may doom, loolu ñàkk am xel la. Booy ñaan da ngay ñaan doom ju baax.
Waaw, ñaanal doom ju baax, waaye doom rek bu fekkee baaxul bu ñëwee toroxal la. Waaw, léeg-léeg nga am doom, doom ji dem ba màgg, la ngay bëgg mooy bu doon sa sago kii ba mu juddoo rek nga bës ko ba mu juddoo rek mu sedd buy benn, ndax coono yam lay def, fitna yam lay def. Kon taxaw naan Yàlla may ma doom, Yàlla may ma doom, loolu ñàkk am xel la. Sooy ñaan Yàlla da koy ñaan may ma doom ju baax, comme ni ko Sakariya ñaane woon ne ko Yàlla Yàlla mooy abdi waliya, doom ju baax ñoo xam ne moo may mën a doon waa kër Yaqoob. Kon yoon Yàlla Yuusuf loolu la ñaanoon. Ba mu ñaanee ñaan gi taw la war mu ñaan ñaan mooy Sakariya, Yàlla jagleel na ko muy yar Mariam. Ba muy yar Mariam, moom Sakariya dafa teral Mariam, fonk ko, wutal ko benn saal boo xam ne fa la koy tëj, yor caabi ji toog ci buntu kër gi. Su waxtu lekk jotee moo koy toggal lu mu war a lekk, wala bu dee dafa jënd mu dem jënd yëpp lu mu war a lekk di ko andi. Waaye saa yu añ jotee, moom Sakariya bu defaree añ ba pare ñëw di ko andi Mariam, day fekk Mariam moom lekk ba desal. Te li ko gën a jaaxal nag, ay fruits yi Mariam di lekk, fruits yooyu warul ñor heure bi, warul am. Waaw, bu dee jamono ji fekk na mu lekk mango, mango yi des, te jamono bi ko ni mango ñoragul. Affaire bi jaaxal ko trop. Moom Sakariya ca la laajee Mariam ne ko waaw, anni laki haazaa, ne Mariam foo jëlee lii? Mariam tontu ko ne qaalat huwa min indillah. Mariam ne ko ñam bi may lekk mu ngi ko ci Yàlla. Wax nañ ne néeg ba mu nekkoon dafa am benn fenêtre bu ndaw. Xam nga Sakariya tëj na néeg bi, yor caabi ci toog ci buntu kër gi, te gis na ne kër gi kenn dugg fi. Te bu ñëwee fekk Mariam lekk ba pare, affaire bi jaaxal ko mu jógee, moo tax mu laaj ko ne lu lay lekk fan la jógee. Mariam ne ko li may lekk mu ngi bàyyee ko ci Yàlla. Yàlla mu daan yebal Jibril, Jibril di ko andi ay fruits yoo xam ne aljanna lay bàyyee ko. Nee na Jibril day naaw ba tolloo fenêtre bi, ubbi fenêtre ba, yóon ko Mariam rek tëjaat te dem yoon. Moom Sakariya hunaalika daa Sakariya rabbahu. Fala Sakariya tàmbalee moom ka nekk rek toll na fii, jàpp na ne 100 atam mat na, soxnaam màggat na, mu jàpp ne waratu am doom, waaye Yàlla nekk ne doom moo koy may. Waaw, doom bu ko seet ci ndaw rek, waaye Yàlla ko joxe, même ci mag mën na koo jox. Moo tax Yàlla jox na ko moom ku ñaane. Ca la tàllalee ay loxoom nag di ñaan Yàlla ne rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin. Kon ñaan boobu ñaan bu baax la koo xam ne Yàlla bëgg nga Yàlla may la doom bu baax. Waaw, Yàlla boo koy ñaan loolu koy ñaan doom bu baax. Day faral di ñaan ñaan bi rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin. Nee nañ ba mu ko ñaanee 40 fan la toog, toog na 40 fan. Ñu door ko jox mandarga xamal ne ko la nga doon ñaan sa ñaan gi nangu. Gisoo la ñaan Yàlla toog 40 fan ñu door ko la nga doon ñaan nangu. Yàlla mel noonu, Yàlla delloo ñaan. Jaam bu tàllal ay loxo Yàlla di ko ñaan, ñaan googu Yàlla bu xamee ni koy ñaan gënul ci yow, dafa koy soppi leneen defal ko leneen, waaye Yàlla delloo ñaan. Waaw, kon mën nga taxaw di ñaan Yàlla ba yaakaar ne da ngay ñaan Yàlla, Yàlla dana ko may. Benn mën naa fekk loolu dafa gën ci yow, wala xam na ne bu la ko andilee léegi nii mën na la yàqal lu bëri bëri, muy xaar ba mu jot mu door ko defal. Moo tax Sakariya 40 jours la toog, Yàlla door ko xamal ne ko léegi dinaa la may doom. Te mandarga bi koy xamee, toogal ci 3 jours nga woor, bul waxante kenn. Waaw, wooral 3 jours. Sa soxna sii da nga gis léegi tey ay réglam taxawoon nañ yàgg, léegi ay réglam déclassé. Doom jooju nag su juddoo tuddee ko Yaxya. Kon Yàlla wax ko doom góor laa lay jox te Yaxya lay tudd, tuddee ko noonu. Kon moo tax Yàlla nee na fastajabnaa, wuyu nañ lahu ñeel, moo tax wa wahabnaa, may nañ lahu ñeel ko Yaxya mu nekk di doomam. Wa aslahnaa, yéwénal nañ lahu ñeel ko zawjahu, soxnaam soos. Gannaaw ba nga xam ne soxna si bopp demoon na ba jaay sa mënatul am doom, Yàlla doon koo jox, ndax doom Yàlla ko jox. Innahum, naka ñoom, kaanu nekkoon nañu yusaari'uuna daan njëkkalante fil xayraat ci def lu baax. Ñoom yonent yi dañ daan njëkkalante ci def lu baax, loolu moo jar njëkkalante nag. Wa yad'uuna daanañu ñaan raxaban ci xemamteef, waaye wa rahaban ak it ci tëy ci ragal suñu mbugal. Waaw, bu ñuy ñaan daal ñaar yëpp ñu ngi xemam suñu yërmande, waaye ñu ngi ragal suñu mbugal. Wa kaanu nekkoon nañ xaasi'iina di way toroxlu lanaa ñeel ñu. Mu ne ba tey wallati bàyyi na loolu jëm si ci Mariam mi doon wax sànq, muy yaayu yonent Yàlla Isa. Mu ne wallati fàttalikul Mariam ma nga xam ne ahsanat ñoŋelal na farjaha payam, fa nafaxnaa wal nañu fii haa ca moom min ruuhinaa ci suñu ruuga. Jibril la Yàlla yebal rek, Jibril dabi Mariam Fa mu génnoon naroon a góor ci ay yéreem ba muy wax ak moom naan ko dama laa bëgg a may doom, comme nañ ko jàngee démb ba ko imam bi leeral. Waaw, démb loolu lañ doon jàng. Mariam muy dàgg sa néeg bi naan maa ngi musul yow fekkee yaay tàq yi mi ñuy wax. Waaw, tàq yi mi nga xam ne dox di siibaat fekkee yow daal maa ngi musul ci yow. Ah, ndax Mariam danañ dafa daawul génn, moo tax xamutoon lu xew ci dëkk bi, mais dégg na ñu ne benn xale bu góor bu fi nekk tudd tàq yi muy siibaat. Waaw, Mariam ne yaay tàq yi daal maa ngi musul ci yow, wala boog maa ngi musul ci yow fekkee nii ma ragalee Yàlla ragalee nga noonu Yàlla, maa ngi musul ci yow ci jëf ju man ji nga ngay wax, man nan laay amee doom te aw ma jëkkër sama def lu bon. Jibril ne ko ni ko waxee ni Yàlla nan mën na koy def, dana la may doom, doo def lu bon, doo am jëkkër te dana ko am. Muy wax rek ne Jibril tey ci loxo càmmoñ bi yëkkati ko rek ëpp la koy def rek, Mariam ëmb ci ay heure. Waaw, bu doon 8 heures la, man nga ne bii 9 heures di jot rek Mariam commencé wasi doom ji judd ci ay heure. Kon mu ngi noonu, loolu bu mu jaaxal kenn. Jamono bi doon Yàlla mi war boppam saa yu nekk soo gaa yi def éleveur bi war di yar ay ginaar, ah am na ci ay xeetu ginaar yi ñuy yor, am na benn saabu aliment bu ñu leen di jox, soo leen ko joxee da leen koy jox léegi même pas une heure de temps ñu commencé ne dañ koy lekk rek commencé di nen. Ah, kon boobu mooy Yàlla, moo tax bu Yàlla yor leen Mariam ko ci saas, Isa ci saas. Kon moo tax ma ne wala ni ndaw sa nga xam ne ahsanat ña ngi doon na farjaha bayam fa nafaxnaa ëf nañu fiihaa ci moom min ruuhinaa wa ja'alnaa def nañ ko moom Mariam wabnahaa ak doomam ja muy Isa aayatan ñu nekk di kawtéef lil aalamiin ñeel mbindeef yëpp, ci nit ñeeg jinne yeeg malaayka yi. Waaw, ndax judd na te amul papa. Mu ne inna haasihi naka lii nag muy diine lislaam, ummatukum mooy sama diine, ummatan mu nekk diine nag waahidatan ñuy jenn, wa ana man fa'budu rabbukum maay seen borom fa'buduni jaamu leen ma, wa taqatta'u daggaleen amruhum seen mbir baynahum seen diggante, kullun képp kenn ñoom raaji'uun way dellu lañ ilaynaa jëm ci nun. Fa man ya'mal képp ku jëf mina saalihaati ci jëf yiw yi te ba mu koy jëf woo fekk moom mu'minun di aji gëm, kooku falaa kufraana déet dàgg sant déet weddi li sa'yihi ñeel jëfam jooja, wa innaa nun kaatibuuna way bind nañu lahu ñeel jëfam jooju. Wa haraam aji xaraam la alaa qaryatin ci waa ab dëkk, dëkk boo xam ne ahlaknaahaa xalak nañ leen ne annahum nag ñoom laa yarji'uuna dootuñ dellu si, hattaa izaa futihat ba bu ñuy ubbee Yaajuuj ak Maajuuj. Waaw, Yaajuuj ak Maajuuj ñaar ñooñu ne nga xam ne ñi wax nañ ne Sul Qarnayn ci jamono ñoo leen kaste, fam leen kaste démb ba jàng nañ ko moom it. Waaw, muy wax naan aatooni zubral hadiid. Waaw, daal di daal léegi li ngeen bëgg mooy ma kaste leen Sul Qarnayn ki ma kaste leen Yaajuuj ak Maajuuj dootuñ mën a ñëw ci yéen, ndax ni leen def métti lool. Dajale leen ferraille bi. Waaw, ferraille yi ñu ñëw dajale leen ferraille yi. Gaa yi dajale ferraille yi bu sotti ca diggante ñaari montagne yi nga xam ne fa lañ daan jaar, bañ ko sottee mu fees, moom Sul Qarnayn mu ñëw nag taal ko. Affaire bi tàkk ba tàkk xonq fi mu andi ko doon sotti ko ci affaire ba pare. Ñoom Yaajuuj Maajuuj ñu nekk foofu rek dafa génn. Waaw, am na sax boo demee sax ca Ibnu Kasir, Ibnu Kasir moom mooy wax ne Yaajuuj ak Maajuuj nee nañ fa ñu nekk chaque jour dañuy ñëw bëgg a gas kii bi pour dagg pont bi. Nee na bu ñu gasee gas a gas a gas ba sonn daal di nañ leen noppalu suba ñu continuer te duñ wax incha allah. Nee na bu ñu demee rek bu ñëwee fekk affaire bi melaat na meloon, ñu ñëw tàmbaliwaat comme la daloon nit yoon Yàlla Musaa yi bu ñu gëlëmee di réer, suñu ñu dox a dox a dox ba jant so rek bu xoolee ne ñoom kat ba ñu xëy fii lañ tàmbalee. Waaw, ñu dox a dox ñu ne ñoom kat ba ñu xëy dem fi taxaw nii fa lañ tàmbalee. Waaye ñoom it suñu wax incha allah bu ñëwee fekk affaire bi tàmbaliwaat. Mu ne kañ la ñuy wax incha allah mooy ne ñu jël jamono su ne ba Yàlla ba tukki àdduna bi, su leen Yàlla ubbi ci la ñuy wax incha allah. Buñ ñëwee ci la si ñoom mottali ko daal di génn. Buñ génn seen ak ñoom Yaajuuj ak Maajuuj dinañ ñëwee ci àddina bi, dañuy lekk li nekkoon ci ay lekk yëpp, li nekkoon ci ndox naan ndox yëpp. Waaw, loolu moom baa yaakaar naa bu fekkee séeréer dina métti ñoom tam.
Du baax.
Ñëw daal di lekk lépp, naan lépp. Waaw, looy lekk amul fi, looy naan amul, danañ jël lépp. Kon fitna boobu nga xam ne dina ñëwaat ci mujj jamono mooy Yaajuuj ak Maajuuj. Moo tax Yàlla ne waa dëkk boobu alagoon falaa leen di alal ñu nekk ba dootuñ dellu si ba may ubbee Yaajuuj ak Maajuuj. Waxum ñoom nag Yaajuuj ak Maajuuj min kulli hadabin maanaam yansiluuna dañuy wàccee, dañuy gaaw jógee fu ne min kulli hadabin ci wépp tund fa la ñuy jógee. Mu ne wax xataraba jege na al wax dëgg al xaq dëgg ba nga xam ne mooy dëgg.
Fa iza ci mbetteel bi sax boobu su jegee seen saa isatun aji buqeeku la absaaru lazina bëti ñi nga xam ne kafroo bi dinañ naan yaa way la naan toskere ñeel nañu xat ku naa ci dëgg dëgg nekkoon nañ ci xam ci càggante min asa ci bés bii lu jiitu bés bii bali nekk ku naa nekk nañ saalimiina di way tooñ seen boppam. Innakum nag yéen wa maa ak la nga xam ne taabudoon da ngeen ko jaamu min duunillaahi ci tur Yàlla yooyu ngeen di jaamu tur Yàlla ak yéen ñëpp xasabu jahannama yéen doon mattam safara mattam jahannama antum yéen waaridoona way kocceel ngeen way béeru ngeen laa ñeel jahannama. Law kaana su nekkoon haawulaay xërëm yi aalihatan ay Yàlla comme ni ngeen ko waxee konoon maa waradoohaa du leen dugal safara wa kullun képp ci yi ngeen jaamu xaalidoon way béeral fiihaa ci safara lahum ñeel na leen fiihaa ci safara safiirun ay xàjjat wa hum ñoom laa yasmauna duñ dégg ci sax fiihaa kenn ku nekk yaa ngi noyyi di xàjjat ba doo mën a dégg sax la sa morom di def. Inna lazina nag ñi nga xam ne sabaqat jiitu na lahum ñeel leen minnaa tukkee ci nun alxusna aljanna alxusna suñu yërmande ulaayika ñooñu mu xaroona ñu sori lañ anha ca mbugal ma laa yasmauna duñ dégg sax xasiisaha ginax ginaxi safara ya kàddu safara sax duñ ko dégg. Wa hum ñoom nag fii maa ña nga nekk ca la nga xam ne istaat fuytu na ko istaat bëgg na ko anfusuhum seen bakkan la seen bakkan fuytu ca xéewali aljanna rek fa la ñuy nekk di xaalidoona bi moom ñu di way biir foofa la. Laa yaxsunu du leen tiital du leen jàqaloo alfasawu tiitaange ja al akbaru ju màgg ja wa tatalaqaahum dana dajeeg ñoom al malaikatu malaaka ya. Su malaaka yi dajeeg ñoom ne leen haasa lii yawmukum mooy seen bés ba allasi bés ba nga xam ne kuntum nekkoon nañ tuu'aduuna di tëkkoo leen ko de. Yawma natwi bés ba nga xam ne danañ lem asama asamaan si ka tay sijili comme ni ngay lemee ab téere téere boo doon jàng ba pare càggaag rek këpp mu lemee asamaan yi noonu ko Yàlla lemee. Moo tax ne ka tay sijili comme taxañu sijil wala bu ñu ne sijil benn malaaka la boo xam ne moom bu Yàlla tukki àdduna lan la ko Yàlla santoo mooy lem asamaan ak suuf lem asamaan bokk ko ci côté ndeyjooram lem suuf bokk ci côté càmmoñam waaw te dem ak moom. Moo tax ma ne ka tay sijil comme lemu sijil ga lil kitaab yi ñeel téere ba kama bada'naa comme nii ñu leen tàmbalee woon awwala xalqin ci njëlbéen bind nu'iiduhu noonu leen leen delluwaat wax dal yéen mu nekk di ab dëxal xale naa war na nun Yàlla te innaa nun kunnaa nekk nañ faa'iliina di way def li ñu wax. Wala qad katabnaa bindoon nañ fi sabuuri ca téere ya min ba'di zikri gannaaw ndeyi téere ya muy alquran ne annal arda naka suuf si yarisuhaa dana ko donnu ibaadiya sama jaam ñi as-saalihuuna ñi way yiw. Waaw, sama jaam ñi baax ñi daal àddina ba la moo tukki sama jaam ñi baax ñooy lii ba àddina bi ñoo koy moom. Inna fi haazaa nekk na ci alquran bi nag la balaaxan ak jotal li qawmin ñeel aw nit ñoo xam ne aabidiina way jaamu lañ seen borom. Wa maa arsalnaaka yónni wuñ la yow Muhammad nag illaa rahmatan lu dul mbir moom nga nekk di yërmande lil aalamiina ñeel mbindeef yëpp. Man Yàlla maa la yónni ci mbindeef yëpp pour nga nekk yërmande ci ñoom. Qul waxal ne innamaa yuuhaa xamal ne wax yu na ilayya ci man ne annamaa ilaahukum naka seen Yàlla ji ilaahun Yàlla la waahidun kay kenn. Fa hal antum ndax yéen muslimoon way womatu ngeen? Fa in tawallaw bu ngeen dëddoo fa qul waxal ne aasantukum danaa leen xamal danaa leen yëgal ala sawaa'in ci lu yemoo. Wa ma adri xaw ma aqaribu ndax aji jege la in adri déet may xam aqaribu ndax aji jege la moom lii am ba'iid wala aji sori la maa tu'aduuna la nga xam ne ngeen koy tëkkoo. Innahu naka moom Yàlla ya'lamu moo xam aljahru biral minal qawli ci wax wa ya'lamu xam ne maa taktumuuna la nëbb ngeen ko. Wa in adri déet man may xam la'allahu ndax loolu fitnatun fitna la lakum ñeel leen wa mataa'un ak xéewal ilaa hiinin ba ci jeexu seen dig. Qul waxal ne rabbi sama borom ci ñi jàng qul wala bu dee qaala la soo jàngee loolu wér na nga ne qaala wax rabbi sama borom uhkum mooy attee bi xaq ci dëgg. Yàlla mooy attee sama diggante ak ñi ma weddi waaye attee boo xam ne bu jaar yoon la attee dëgg. Alaa maa tasifuuna wa rabbunaa suñu borom nag arrahmaanu mooy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àddina waaye almustaanu mooy aji dimbale. Alaa maa tasifuuna walis la nga xam ne moom ngeen koy melale. Suratul hajji kon suratul anbiya foofu la jeexee jëm si nag ci suratul hajji. Tuddee nañ ko noonu naan saaru xaj ba ndax dana wax ci mbirum yonent Yàlla Ibrahima ba ko Yàlla sante ne ko defaraatal Kaaba ga. Mu defaraat Kaaba ga pare Yàlla ne ko wooteel wax ñi ne nañu ñëw jaay ci Kaaba gi. Kon mbir moom muy tudd rek moo waral ñu tuddee Suratul Hajj moom it mu ngi wàccee Makka. Nee nañ nag lu dul ñaari aaya, muy wa mina naasi man ya'budu llaha ala harfin ak haataani xasmaani ixtasamu fi rabbihim. Ñu ne ñaari aaya yooyu Madina la wàccee, nee na des aaya yëpp Makka la wàccee. Kon buur ne bismillahi, danaa tàmbali sama wax ak sama jëf ci tur Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy xéewalaa ko woon bépp mbindeef ci àddina. Arrahim, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm jaam bu ko soob ci àllaaxira. Mu ne yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, ittaqu, ragal leen, rabbakum, seen borom. Inna salsalata saati, naka rëng rëngi bés penca, say un mbir la, azimun mu mag. Yow ma bés la boo xam ne taraw naa da ngeen ko gis, tas xalu sabab ba dana fàtte sax kullu murdi'atin, képp ay nampal, amma ardaat, la mu doon nampal. Wa tadawu, dana wasin, kullu saati am ni bépp aji ëmb, hamlahaa, ëmbam ba. Wa taraa, da nga gis, annaasi, ñi, sukaara, ñi di way mandi ngir taru ragal. Te wa maa hum, déet ñoom, bi sukaara, ñu way mandi de, walaakin, waaye kay, asaaballaahi, mbugalum Yàlla ma, sadiid, moo tax rek. Kon Yàlla nee na yawmal qiyaam su ñëwee, nee na nii lay mel: da nga gis jigéen ju doon nàmpal, dana tiit ba fàtte sax doom bi doon nàmpal, ak jigéen bu tolloon ci nàmpal na muy amee yërmande ci xale ba muy nàmpal, waaye dana tiit ba fàtte ko. Waaye nag da nga gis ku ëmboon, ëmb baa ngay toll ci benn weer wala ñaari weer, dana tiit ba wasin. Waaw, te jotu ko génn mu war a wasin. Waaye nag da nga gis ñi kenn ku nekk yaa ngay kayta kay ci jayax jayax yi, mel ni ku màndi, te fekk naa ko sàngara, waaye yaa ngay dox di kayta kay ci. Ñu ne lu ko waral? Mu ne keroog mbugalum Yàlla rek moo tax métti lool, moo waral ñëpp jaaxle mel nii. Ah, moo tax mu ne wa mina naasi, am na ci ñi nag man koo xam ne yu jaadilu, day dàgg sante, billaahi, ci Yàlla, bi xayri ilmin, ci lu benn xam-xam. Waaw, di dàgg sante naan malaayika yi doomu Yàlla lañ, naan alxuraan te alxuraan yi maam ñu njëkkee rek la. Wa yattabi'u, muy topp ca dàgg sante boobu, kulla seytaane, bépp seytaane, mariidin, ku féeteerlu, bépp seytaane bu féeteerlu dana topp kooku. Kutiba, xatteef na, alayhi, ci moom, ne annahu nag moom ak képp koo xam ne tawallaahu, topp na ko, fa annahu nag moom yudilluhu, dana ko sànk, wa yahdi, dana ko gindi, ila azaabi sa'iir, bu jëm ci mbugalam lakka. Yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, in kuntum, ndegam nekk ngeen, fi raybin, ci sikka, minal ba'si, ci dekki. Bu fekkee da ngeen sikki sàkk am est-ce que dekki am na wala amul, ah, xool leen ci rek, xool leen dama leen bindee woon, fa ngeen jógee. Fa innaa, nun Yàlla, xalaqnaakum, bind nañu leen, ngeen béyeekoo ca seen cosaan ba muy maam Adama, min turaabin, mu béyeekoo ci suufu Adama, summa gannaaw ko min nutfatin, ngeen di béyeekoo ci toqantu maniyu, summa min alaqatin, topp gannaaw ko toqantu maniyu boobu nekkaat lumbu deret, summa min mudgatin, topp gannaaw ko lumbu deret boobu nekkaat aw suufu yàppa, muxallaqatin, wudi wu ñu melal, wa xayri muxallaqatin, ak boo xam ne melal ko dara, li nu bayyina, ngir ñu leeral, lakum, ñeel leen. Wa nuqiru, ñu saxal, fil arhami, ci ruum ya, maa nasaawu, lu nu neex, ilaa ajalin, bu ci ab diir, musamman, bu ñu tuddal. Summa nuxrijukum, topp nañ leen génnee, tiflan, ngeen nekk ay xele. Summa li tabluxu, topp nañ leen dundal bu ngeen màggee, ashuddakum, seen dëgër. Waaye wa minkum, nekk na ci yéen man koo xam ne yutawaffaa, def na faat ko. Waaye wa minkum, nekk na ci yéen man koo xam ne yuraddu, def na delloo ko, ilaa arzalil umuri, mu delluwaat ci gën caa suuf nekk dundam, mooy ki dem ba màggataat nekkaat, delluwaat nekkaat xale. Waaw, mais ba màggataat bu mënatoo dara, ba nga nekkee xale looy def ne ñoo koy defal, nga dem ba tolluwaat foofu, loolu mooy ilaa arzalil umuri. Nee na li kay laa ya'lama, ngir mu xam min ba'di gannaaw xam-xam seen dara, xamoon nga mais gannaaw ba léegi xamatoo dara, naax daal di la dikkal. Waaye wax nañ ne melukaan boobu muy naax, Ikrimatu wax na ne na képp koo xam ne yow da ngay jàng Alxuraanul Karim, su fekkee ne Yàlla may na la fan wu gudd ci àddina, nee na kat fan wu gudd woowa, nee na yow loo mage mage ñay naax doo ci bokk. Waaw, yow daal booy wax moom, li ngay wax na koo xam ne day tegu ci naax, naax doo ko def mukk fekkee da ngay ci Alxuraan. Xëy na kay mu ne booy naax, mën naa fekk da nga bëri Alxuraan di wax sa yeneen di wax yoo xam ne wax Yàlla, nee na ko baax mën nga naax ci loolu. Waaye bu dee yaa ngi Alxuraan, loo mage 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 naax doo ko def, doo bokk ci ñay naax. Mu ne wa taraa, da nga gis, al arda, suuf sa, haamidatan, mu nekk di ay wow. Fa iza anzalnaa, ndegam wàcce nañ, alayhaa, ci moom suuf, almaa, ndox, ihtazat, mu yëngatu, wa rabat, mu daal di dal, wa anbatat, ñu saxal, min kulli zawjin, ci bépp xeet, bahiijin, way aji taaru, way aji rafet. Mu ne zaalika, li ñu tudd nag, ne bi anna Allaaha, nag Yàlla, Huwa moom Yàlla ci moom alxaqu mooy dëgg. Wa annahu nag moom yuhyi mooy dekkal al mawta way deeya. Wa annahu nag moom Yàlla qadirun aji dogal aji attan la ala kulli shay'in ci lépp. Wa anna saata naka bés penc aatiyatun aji dikk la, laa rayba de sikka fiihaa ci moom. Wa anna laa naka Yàlla yab'asu dana dekkal man fil qubuuri ñi dee ñi, kenn ku nekk fa nga dee tëdd rek boobu mooy sa bàmmeel. Wa mina naasi am na ñenn ci nit ñi nag man koo xam ne yu jaadilu day dàgg sa Allah Yàlla fillaahi ci Yàlla bi xayri ilmin ci lu benn xam-xam, wala hudan du caagin ak njub, wala kitaabin du caagin ab téere muniirin bay aji leeral. Zaaniya xibtihi mbir moom mu nekk aji lem loosam ngir rëy rëylu bañ a gëm. Lii dina ngir mu sànq rek an sabilillahi walis yoonu Yàlla. Kooka de la ñeel na ko fi dunya ci àddina xisyun gàcce. Waaw, fii ci àddina nañ ko gàcceel, waaye ba nusiquhu danañ ko mos rek ak yawmal qiyaamati bésu taxawaay ba azaabal aliim mbugal ragal ka. Saalika loolu nag bimaa ca nga xam ne qaddama jiital na ko yadaaka say loxo. Wa anna laa nag Yàlla laysa nekkul bi sallaamin di tooñaa koon lil abidi ñeel jaam yi. Wa mina naasi nekk na ci nit ñi man koo xam ne yaabudu day jaamu Allah Yàlla ala harfin ci genn wàll. Waaw, ala harfin ci cat aw bay rek. Fa in asaabatu dem jot na ko xayrun wér, xayrun jàmm, xayrun alal, itma anna mu daal bi ca jaamu Yàlla boobu. Waaye wa in asaabatu ndegam jot na ko fitnatu ay nattu, fitnatu feebar, fitnatu ak ñàkk, in qalaba mu walbati ko ala wajhihi ca xarxaramam, delluwaat ca kéeféer ga nekkoon. Su ko defee xasira mu mujj a perte addunya àddina wal aaxirata ak alaaxira. Saalika loolu ko moom al xusraan moo di perte al mubiin bi ay biir. Waaw, ku perte fii perte fële, kon perte nga perte bu rëy a rëy nag. Yad'uuna ñu ngi jaamu min duuni laahi ku dul Yàlla maa loo xam ne laa yadurruhum du ko lor, wa maa loo xam ne laa yanfa'uhum du ko jëriñ. Saalika loolu nag moom ad dalaalu mooy ak cànkute al ba'iidu bi ay sori dëgg. Yad'uuna ñu ngi jaamu la man ñeel koo xam ne darruhu ak loram aqrabu moo gën a jege sax min naf'ihi ci njëriñam. La bi'sa bon na al mawla aji dimbali jooju, wala bi'sa bon al nasiiru aji àndaale jooju de. Inna laa nag Yàlla yudxilu dana dugal allazina ñi nga xam ne aamanu gëm nañ wa amilu te ñuy jëf as-saalihaati seeni farata ak seeni naafila. Yàlla dana leen dugal jannaati aljanna yoo xam ne tajri dana daw min tahtihaa tukkee ci suufam al anhaaru dex ya ñeent. Inna laa nag Yàlla yafalu mooy def maa yuriidu lu mu namm. Man képp koo xam ne kaana nekk na yasunu di jort ne an lan yansurahu du ko dimbalee allahu Yàlla fi dunya ci àddina wal aaxirati ak àllaaxira. Kooka de fal yamdud na sàkka bi sababin ci ay buum ila samaa'i jëm asamaan su ma yaqta topp mu dog bal yanzur mu xool hal yusiibanna ndax dana dem kayduhu pexem maa yàq su loola nga xam ne moom la doon pexe. Wa kazaalika ni ki noonu anzalnaahu lañ wàcce alquran ayaati mu nekk ay aaya bayyinaat yoo xam ne ñooy leeral lépp. Wa anna laa nag Yàlla yahdi mooy gindi man yuriidu ku mu namale. Inna laa nag Yàlla al inna la kon naka ñi nga xam ne amanu gëm nañ wala si ak ñi nga xam ne xaalu yahud nañ wa saabiina ak xeet bu ñaan saabi saabi ñu ne wenn xeet la woo xam ne ci yahud yi la bokk, wa nasaara ak nasaraan yi, wal majuus ak majuus yi, wala si ak ñi nga xam ne asraku dañuy bokkaale. Inna laa nag Yàlla yëpp su mooy tàqale baynahum seen diggante yawmal qiyaama. Inna laa nag Yàlla sahiidun aji seede ala kulli shay'in ci lépp. Mooy alam tara kanaa xamoo ne anna laa nag Yàlla yasjudu dana sujjóot lahu ñeel ko man fi samaawaati mboolem li nekk ci asamaan yi man fi ardi ak li nekk ci suuf, wa samsu ak jant bi wal qamaru ak weer wi wa nujuumu ak biddiw yi wal jibaalu ak montagne yi wa sayru ak garab yi wa dawaabu ak daaba yi, mboolem loo xam ne mu ngi yoon ci suuf rek yëpp ci la wax lay duggale. Wa kasiirun ak ñu bëri mina naasi ci nit ñi, waaye nag wa kasiirun ñu bëri ci nit ñi xaqa yéen alayhim al-azaabu mbugal. Wa man yu'in ku doyadal na ko allahu Yàlla fa maa lahu déet ñeel ko min mukrimin ci ku koy teral, ndax inna laa nag Yàlla yaf'alu mooy def maa yasaaw lu ko neex.
Allah.
Kon foofu sajdatu la ci benn ci sujjóot yi nga xamante ni ñëpp a d'accord nañ ca ne boo ko tolloo war ngaa sujjóot. Ndax bu fekkee ne ci mazhabu Imam Maalik la tënku, ñoom dañ ne sujjóot ci alquran yiñ d'accord ne war nañ caa sujjóot 11, 11 boobu nag bii ca la bokk. Waaye ñaareelu sujjóot bi ñuy jotaat ci saar wii, bu fekkee ne ci mazhabu Maalik ñoo ko konti wuñ ko ci sujjóot yi. Waaw, danañ ko jot ci kanam ca mujjantalu saar ba, waaye bii moom ñëpp d'accord nañ ci. Kon ñeneen ñi ci des boole ci ñeneen ñeenti sujjóot yëpp ñoom day dem ba 15.
Ndax ñaari suratul Hajj ab sujjóot fa, jeexitalu suratul Hajj ab sujjóot fa, naka noonu Iqra ak Iza samaa'u nshaqqat, mu nekk ñeenti sujjóot yoo xam ne dañ ko dindi nii, dañ ko sujjóot moo tax mu nekk 11, ñooñu boole ko ci moom tax moom ñu def 15. Mu ne asaani ñii nag ñaar ñi xasmaani ñaari way xulwaale leen, ixtasamoo xuloo nañ fi rabbihim ci seen borom. Mu ne fan seen nga xam ne kafaro weddi na ñooñu waxu jaam dogeef na lu ñu leen siyaabu ay yére, yére yoo xam ne min naari ci safara lay bàyyi ko, yu sàbbu def na sotti min fawqi ru'uusihim ca kaw seen bopp ya alxamiimu ndox moo xam ne mu tàng jër la. Su ko defee yusharu dana seeyal bii ca moom maa fi butuuni la nekk ci seen biir. Ndox moo xam ne dañ koy sotti sa kaw bopp rek, tàngaay ba jàpp sa butu jëm bu tuuree mu ca seey. Waaw, la ci biir mu ca seey. Wal juloodu ak seen der ya, wala hum ñeel na leen maqaami'u ay bolde min hadiidin yoo xam ne ci weñ lañ koy defaree. Kullama araadu saa yu namee an yaxruju ñu génn min haa ci safara woowu min xammin ngir jàqare u'iidu delloo leen fiihaa ci safara wa. Bu ñëwee wa suuqu mos leen azaabal hariiqi mbugalal lakkama. Inna Allaaha naka Yàlla yudxilu mooy dugal allazina ñi nga xam ne aamanu gëm nañ wa amilu ñu jëf as-saalihaati seeni farata ak seeni naafila, Yàlla dana leen dugal jannaatin ci aljanna yoo xam ne tajrii dana daw min tahtihaa tukkee ci suufam al anhaaru dex yi yenta yu àlloona def na takkal leen fiihaa ci aljanna yooyu min asaawira ci ay lam min saabin yoo xam ne wurus la wa lu'lu'an ak lulu wa libaasuhum seen yére fiihaa ci aljanna hariirun sooy lay nekk de, muy góor muy jigéen moom ñoom ñëpp koy sol. Boobu doo gindeef nañ leen ila tayyibi jëma ci lu teey minal qawli ci wax. Yàlla moo leen gindoon ba ñu ne ci àddina di leen wax ay baat yu tey te mooy kalimatu laa ilaaha illallaah. Boobu doo gindeef nañ leen ilaa siraatil hamiid jëm ci aw yoon wu ñu santa. Inna lazina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ wa yasudduuna ñuy dëddu an sabilillahi walis yoonu Yàlla wa wal masjid ak jàkk al haraami jàkk ji nga xam ne dañ ko xormaal allazi nga xam ne ja'alnaahu def nañ ko moom jàkk jooju linnaas ñeel ñi sawaa'un mu nekk di aji yemoo alxaakifu aji sax fii ca moom wal baadi ak koo xam ne da ngaa gaas rek nekk koo ñëw da nekk moom mooy Kaaba ga foofa ña fa dëkk ña fa ñëw ñoom ñëpp fa yem. Wa man yurid ku na mën a fii nag bi ilhaadin ci ak dëng bi sulmin ci tooñ kooka ne nusiqhu danañ ko mosal min azaabin ci am mbugal aliimin bi aji metti. Mu ne wa is bawwa'naa mu ngi tuddaat qissatu Ibrahima gannaaw ba ko Yàlla santee ne ko defaral Kaaba mu defaraat ko pare Yàlla ne ko wooteel. Mu ne wa is bawwa'naa fàttalikul ba ñu leeralee li Ibrahima ñeel Ibrahima makaanal bayti place néeg ba. Waaw, ndax gannaaw tuufaan bi yonent Yàlla Nooxa ñu ne àdduna bi nekkoon lépp daanu, Kaaba gi sax ci boppam dafa daanu woon ba fondation rek moo fa des. Léegi man Yàlla maa leeralal Ibrahima ne ko fii moo nekkoon place Kaaba gi, fondation baa ngi nii. Daal di ko wa iz yarfa'u Ibrahima al-qawaa'ida mina al-bayt, daal di ko yëkkatiwaat. Waaw, kon Ibrahima ci ko tabax Kaaba gi dafa daanoon bu ko defaraat. Ñu ne ko ak tey laa tusrik bul bokkaale bi ci man seen dara wa tahhir na nga laabal bayti sama néeg bi, sama néeg bi nag ko laabal bu ay këram nekk li taa'ifiina ñeel ñi koy wërsi wal qaa'imiina ak ñi xam ne ñuy taxaw di julli war rukka'i ak way rukkoo ak sujjóot yi di way sujjóot. Su ko defee wa assin wooteel ci lañ jëlee baat assanu ci firi nodda. Waaw, kon nodda mu ngi wéy ko ci baat bi assin mooy firi wooteel fi naasi ci nit ñi bi aj ci aj na nga woo ñi wax leen nañ ñëw aj si. Ne na Ibrahima daal di dem jóg yéeg ci benn montagne bu naan Abi Qubays, daal di ne yaa ayyuhan naas inna rabbakum banaa baytan wa awjaba alaykum al-hajja ilayhi fa ajiibu rabbakum waltafata bi wajhihi yamiinan wa shimaalan wa sharqan wa garban fa ajaabahu kullu man kataba lahu an yahujja min aslaabi rijaali wa arhaamil ummahaati naan labbayka allahumma labbayk. Kon yonent Yàlla Ibrahima ne nañ ba defaraat ko Kaaba ba Kaaba ga taxawaat. Yàlla ne ko léegi wooteel wax gaa yi ñëw di wër si sama néeg bii. Ñu ne Ibrahima dafa wax Yàlla ne ko waaw, man fi ma nekk nii aw xur la, yow Yàlla, daanaka fii kenn nekku fi. Waaw, fii kenn nekku fi, maa sama doom sama soxna rek ak dëkkandoo yi ndaw yi ñoo fi nekk, ñu ne ñu gis sama bëri sama baat mënul paase xur yi. Yàlla ne ko Ibrahima yow woote daal sa waaye may jotal. Ibrahima jóg yéeg ci Abi Qubays ca kaw montagne boobu moom ba léegi daal di woote ne yéen nit ñi, seen borom tabaxal na leen ab néeg, waral na ci yéen na ngeen di ñëw di aj si néeg bi, kon wuy si leen woote seen borom. Daal di jublu penku wax loolu.
Jubluwaat beneen kon maanaam ñeenti côté yi yëpp Ibrahima bu nekk jublu na ko wax woote bii. Nii nag Yàlla moo def woote boobu képp ku nekkoon ca sa diggal wayjur wala nga nekk sa ronu yaay, Yàlla dana def woote dana yëg si yow ngay dégg kàddu Ibrahima. Ña ko dégg te keneen nar nañoo aji, Yàlla dana def ñu wuyu naan labbayk, waaw, naan allahumma labbayk, allahumma labbayk. Ne képp ku wuyu woon woote boobu ak foo mën a ne ci àdduna bi, balaa nga génn àdduna nga dem aji. Waaye ku ko déggoon nag, waaye wuyu woo woote ba ne dégg nga ko, loo amee amee moyen du tax nga aji. Waaw, man nga amee moyen yu nekk, chaque jour nga yóbbu ay nit ñu bëree bëri dem aji, mais yow doo ko mën a dem ndax wuyu woo woote. Kon ku wuyu woon woote ba nga dem. Kon noonu la ko Yàlla digalee ne ko wa azzin, woowal fi naas ci ñi bil hajji, ne nañ ñëw hajji. Yàlla ne ko fa defee ya'tuuka dina dikkal rijaalan ay góor yoo xam ne dañuy dox ak seen tànk, rijaalan way liiru. Kon ya'tuuka dina dikkal rijaalan ñoo xam ne dañuy liiru di dox ak seen tànk. Waaye wa ala kulli daamirin, ak ñoo xam ne dañuy nekk ci ay gëlëm yu woos, ya'tiina danañ la dikkal min kulli fajjin jógee ci bépp mbedd amiiqin woo xam ne wu sore sore la. Li yashhadu ngir ñoom ñëpp ñu teewee manaafi'a ay njëriñ lahum ñeel leen, wa yazkuru ñuy tudd ismallaahi tur Yàlla wa fii ayyaamin ci ay fan ma'luumaatin fan yoo xam ne yu ñu xam la. Ayyaamu ma'luumaat mooy 10 fan tabaski. Kon bésu tabaski ba ak ñaari fan yee ci topp moom la ñuy tuddee ayyaamil ma'luumaat. Waaye ayyaamu ma'duudaat mooy après tabaski, ñetti fan yee ci topp mooy ayyaamu ma'duudaat. Ba Yàlla wax ci Alxuraan ne waskurullaaha fi ayyaamin ma'duudaat, waaye fii mooy ayyaamu ma'luumaat. Ñu ne kon ñaari bés yi ci digg bi ñoom ñëpp ma'luum la, ma'duud lañ. Waaye bés bu njëkk ba ma'luum la, bés bu mujj ba it ma'luum la. Kon moo waral tabaski bu ñëwee keroog suuru tabaski ga, gannaaw ba nga jullee tisbaar ba sëlmal, ñu ne la na nga tudd Yàlla. Waaw, ne allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, lillahi hamd. Julli boo julli def ko, ñaareelu fan ba julli boo julli def ko, ñetteelu fan ba noonu julli boo julli def ko, ñeenteelu fan ba nag soo jullee suba boo ko defee ca la yem. Waaw, boo ko defee ca la yem. Kon loolu Yàlla ne nañuy tudde Yàlla ci ay yaami ci ay bés yoo xam ne maalumaat yi ñu xam la. Alaa maa ci la nga razaqahum wërsëgal nañ leen ko min bahiimatil an'aami ci bàyyi may juru kër gi, fa kuluu lekk leen minhaa ci juru kër boobu wa at'imu ngeen leyal ca al baa'isa aji woysu al faqiira kay aji ñàkk, summa liyaqdu topp ngeen jeexal tafasahum seen ak jaamu seen i cukki cukki ngeen dindi ko, wala yuufu ngeen matal nuzuurahum seen i nisar, wala yatawafu ngeen tawaaf bil bayti ci néeg al atiiq bay aji cosaanu. Mooy saalika lii nag wa man yu'azzim képp ku màggal hurumaatillaahi orma Yàlla yi fa huwa moom xayrun moo gën lahu ñeel ko inda rabbihi fa boromam. Wa uhillat wàcceef lakum ñeel leen al an'aamu juru kër gi illaa maa lu dul loo xam ne yutlaa jàngateef nañ ko alaykum ci yéen loolu dafa araam. Dañu wax ne hurrimat alaykumul maytatu ba jeex. Loolu moom bay leen ko ba leen ko laal dafa araam ndax sobe la, medd la. Fajtanibuu teet leen ar-rijsa sobe mina lawsaani laala moom xerem la. Wajtanibuu teet leen qawla zuuri waxi bokkaale waxi nar. Hunafaa mbir moom ngeen di way jéng walis lu jéng lillaahi ñeel Yàlla xayri musrikiina du ngeen bokkaale bihi ak moom. Wa man yushrik képp ku bokkaale billaahi ci Yàlla kooka def fa ka annama xarra dafa mel ne rot na mina samaay bu ko ci asamaan rek fa taxatafu daal di ko fëkk ak tayru benn picc aw taawi wala daal di ko diri bii jëm ak riihu ngelaw ya fii makaanin ci pays ci place sahiiqin place boo xam ne bu ñagas ñagas la. Waaw, bu jógee ci kaw di daanu benn affaire këpp la rek di laa senni wala nga ñëw daanu béréb boo xamante ni bu ñaas ñaas la kon moom sooy daanu dee. Loolu la Yàlla bëgg a wax. Mu ne saa yi loolu la mu ne wa man yu'azzim képp ku màggal sa'aa'irallaahi mandarga Yàlla yi fa innahaa naka moom min taqwal quluubi bokk na ci ñi ragal Yàlla ci seen xol. Lakum ñeel leen fiihaa ci moom manaafi'u ay njëriñ ilaa ajalin bi ci ab diir musamman bu ñu tudd summa mahilluhaa topp danañ ko wàccee ilal bayti ci néeg al-atiiq bay aji cosaanu. Wa li kulli ummatin ñeel na wépp xeet ñeel na mépp mbooloo ja'alnaa def nañ leen mansakan ñu nekk am bérébu jaamukaay li yaskuru ngir ñuy tuddal ismallaahi tur Yàlla wa Alaa maa ci la nga xam ne razaqahum, wërsëgal na leen ko, min bahiimatil an'aami, ci juru kër gi. Fa ilaahukum, seen Yàlla, ilaahun Yàlla la, waahidun kay kenn. Fa lahu aji nekk la ñeel ko. Kon fa aslimu, jébbalu leen, lahu ñeel ko. Wa bassiri, na nga bégal nag, al muxbitiina, way toroxlu ya ba topp seen borom. Ñan ñooy way toroxlu ya? Allazina, ñi nga xam ne, izaa sukira, ndem tuddeef na Allah Yàlla, wajilat jàq qulubuhum, seen xol ya. Wa saabiriina, ak way muñ ya, alaa maa ci la nga xam ne asaabahum, jot na leen. Wal muqiimi, ak way taxawal as-salaata julli ya. Wa yunfiquuna, te ñuy dundale, mimmaa ca leen la nga xam ne razaqnaahum, wërsëgal nañ leen ko. Wal budna, gëlëm ak budna mooy gëlëm gu mag a, ja'alnaahaa, def nañ ko, lakum ñeel leen, alayhaa, ja'alnaahaa, def nañ ko, lakum ñeel leen, min sha'aa'irillaahi, mu bokk ci mandarga Yàlla yi, lakum ñeel leen, fiihaa ci moom xayrun aw yiw. Faskuru, tudd leen, ismallaahi, tur Yàlla wi, alayhaa, ci bu ngeen tëral gëlëm yooyu, sawaafa, mbir moom mu nekk loo xam ne day taxaw moom gëlëm ga. Fa izaa wajabat, bu daanoo ci waa ci wetam, noonu mu taxawee daal, bu daanoo moo xam ban côté la ko daanoo rek, kon xam leen léegi ak ren dem mooy loolu. Fakkuluu, lekk leen, minhaa, ci moom bu leen neexee, bu leen neexee ba ati moo ngeen leyal ca alxaani ak ñi ñàkk a doylu. Xaani mooy koo xam ne yoroo loolu rek, mais doo leen di tànnal kenn loxo la, kooku mooy xaani. Te bu ñuy jox sa daanaka kooku la ñu war a nekk jox ñu ñàkk a bari doylu. Waaye ban mu tax rek ngeen jox ak yalwaan, kuy dox di laaj it ngeen ko gisee sarax leen ko ñam. Kazaalika, ni ki nii, saxxarnaahaa, lañ tàggatee, lakum ñeel leen, la'allakum, ndax yéen, tashkuruuna, ngeen mën sant Yàlla. Lan yanaala, amul, Allah Yàlla, luhuumuhaa ci yàpp wa, wala dimaa'uhaa, du caagin deret ja, walaakin, waaye kay, yanaaluhu, dina am, at-taqwa, ak ragal Yàlla rek, minkum, ci yéen. Kon man Yàlla tabaski yi ma leen sant ak xar yi ngeen def, soxluwuma ndawal ga, soxluwuma deret ja, waaye kay li ma ci soxla rek mooy ak ragal Yàlla laa ci soxla. Ndax bu fekkoon ndawal ga laa soxla, konoon dinaa wax ne kat gëlëm a gën, waaye gëlëm gi muy rëy rëy moo mujjee ci tabaski. Waaw, kon ak taqwa ba la Yàlla soxla. Kazaalika, ni ki noonu, saxxarahaa, la ko tàggatee, lakum ñeel leen, li tukabbiru, ngir ngeen màggal, Allah Yàlla, alaa maa ci la nga xam ne hadaakum, gindi na leen ko. Wa bassiri, bégalal, al muxbitiina, al muhsiniina, way rafetal ya. Inna Allaaha, naka Yàlla, yudaafi'u, dana défendre, ani lazina, ci ñi nga xam ne, aamanu, gëm nañ. Inna Allaaha, naka Yàlla, laa yuhibbu, du fay fay guy kontaan loo, kulla xawwaanin, képp aji wuruj, kafuurin, kay weddi yaa ko ay xéewalam. Uzina lillazina yuqaatiluuna, wax nañ ne aaya boobu moo njëkk a wàcc ci aaya boo xam ne Yàlla ngi digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko léegi nag na nga jihaad ak musrikoon yi. Koo woo ci sa diine daal na la wuy si, su la bañee wuy si nay fay impôt, su nanguwul fay impôt na nga jàkkaarloo ak moom. Kon aaya bi moo fari lakum diinukum waliya diin. Waaw, la ko Yàlla wax ne ko lakum diinukum waliya diin, nee nañ aaya bi moo ko dindi. Kon uzina, digaleef na, lillazina, ñeen ñi nga xam ne yuqaatiluuna, ñi ngi xeex, bi annahum, naka ñoom, zulimu, tooñeef nañ leen. Wa inna Allaaha, naka Yàlla, la qadiirun, aji attan ala nasrihim, seen dimbale, allazina, ñi nga xam ne uxrijuu, génne nañ leen, min diyaarihim, seen kër ya, bi xayri haqqin, ci lu dul dëgg, illaa an yaqulu, lu dul ñu wax rek naan rabbunaa, suñu borom, Allahu mooy Yàlla. Loolu lañ wax, moo tax ñu génne leen seen kër ya. Walaw laa difaa'iullaahi, su du doon défendre Yàlla, annaas, nit ñi, ba'dahum, ñenn ci ñoom, bi ba'din, ñeel ñenn ya, la hudimat, kon mabbeef, sawaami'u, seen sawmaa ya. Sawmaa mooy fa labbe yi jaamu Yàlla, moom la ñu tuddee sawaami. Wa biya'un, naka noonu biya yi mooy la yahuud yi jaamu Yàlla, mooy biya. Wa salawaatun, ak jàkka yi. Waaw. Wa masaajidu ba tey ak jàkka yi, wa salawaatun ak ay bérébu jullukaay, wa masaajidu ak jàkka yi. Yuzkaru, ñuy tuddal, fiihaa ci moom, ismullaahi, tur Yàlla, kasiiran, lu bëri. Wala yansuranna, wallahi dina dimbali, Allahu Yàlla, man yansuru, képp ku dimbali ci diineem. Inna Allaaha, naka Yàlla moom, la qawiyyun, aji dëgër la ci mbindeefam yi, asiisun, aji not la ci kàttanam yi nag. Allazina, ñi nga xam ne, in makkannaahum, ndem saxal nañu leen, fil ardi, ci suuf, aqaamu, ñuy taxawal, as-salaata, julli, wa Aatu ñuy joxe asakata asaka, wa amaru ñuy digle bil ma'ruf ci lu baax, wa nahaw ñuy tere anil munkari ci lu bon, walillahi aji nekk la ñeel Yàlla aaqibatul umuuri mujjug mbir ya. Wa in yukazzibooka ndegam weddi nañ la, faqad kazzaba weddi woon na qablahum lu la jiitu qawmu Nuuhin nitu Nooh wa Aadin wa Samuud wa qawmu Ibrahima ak nitu Ibrahima wa qawmu Luut ak nitu Luut, ñi ñëpp ay yonent lañu woon, seen nit ya weddi woon nañ leen de. Wa ashaabu Madyana ak waa Madyana muy nitu Suwaybu ya, wa kuzziba weddi woon na Muusaa, waa Qibt weddi woon nañ ko de. Moo tax ma ne fa amlaytu ndànku naa rek lil kaafiriina ñeel yéefar ya, summa axastu topp ma jàpp leen. Xool ba ma leen jàppee fa kayfa kaana naka lay nekkee nag kii sama mbugal. Fa ka'ayyin min qaryatin bëri na ab dëkk, ahlaknaahaa alak nañ waa dëkk booba, te wa hiya fekk dëkk ba zaalimatun way tooñ seen bopp rek ci weddi ngeen weddi Yàlla. Fa hiya dëkk ba xaawiyatun aji daanu la alaa uruusihaa ca kuujam ba.
Wa biirin ak ab teen mu'attalatin, teen boo xamante ni buñ ko bay la, wa qasrin ak pale masiidin yoo xamante ni ñu yëkkati la. Afalam yasiiroo, ndax dañoo doxul fil ardi ci suuf, fa takkoona kon dana nekk lahum ñeel leen quluubun ay xol yaqiluuna yoo xam ne danañ kalu bihaa ci moom, aw aazaan wala ay nopp, nopp yoo xam ne yasma'uuna danañ mën a dégg bihaa ca moom. Fa innahaa naka moom laa ta'maa du silmaxa al absaaru gis ya, walaakin waaye kay ta'maa dana silmaxa al quluubu xol ya, allati xol ya nga xam ne fi suduuri ñooy nekk ca xol ya. Wa yasta'jiluunaka danañ la sax ko yàkkamti bil azaabi ci mbugal ma, waaye walan yuxlifa du wuute allahu Yàlla wa'dahu rendez-vous. Wa inna yawman naka benn bés inda rabbika fa sa borom, bés boobu benn bés la ka alfi sanatin day nekk junne at mimmaa ta'udduuna ci li nga xam ne ngeen ko lim ci àdduna bi. Wa ka'ayyin min qaryatin bari na ab dëkk boo xam ne amlaytu dàkku naa lahaa ñeel waa dëkk ba, wa hiya fekk ñoom zaalimatun way tooñ lañ, summa axastuhaa topp gannaaw gi jàpp naa leen, wa ilayya jëm na ci man almasiiru mujj ga. Qul waxal ne yaa ayyuhan naasu ee yéen nit ñi, innamaa ana xamal ne man kat nasiirun aji xuppaate laa mubiinun kay aji bijj xuppaate lakum ñeel leen. Fallazina ñi nga xam ne aamanu gëm nañ wa amilu te ñuy def as-saalihaati seeni farata ak seeni naafila, ñooñu lahum aji nekk la ñeel leen maxfiratun ak njéggal wa rizqun ak wërsëg kariimun wu tedd. Wallazina ñi nga xam ne sa'aw dox nañ mu'aajisiina mbir moom ñu nekk di way lottal bi ayaatiinaa ci ay yi, ulaa'ika ñooñu ashaabul jahiimi ñooy waa safara. Wa maa arsalnaa musuñoo yónni min qablika lu la jiitu min rasuulin ci ab yonent, wala nabiyyin ba tey du caagee aji solo it, illaa izaa tamannaa lu dul fekk day mébét alqaa day sànni as-seytaanu seytaan fi umniyatihi ci ay noppam. Bu seytaan sànni ci ay noppam bëgg mu wax leneen loo xam ne wax ko. Kon foofu histoire ba dafa gudda ndax ma ngi junj foofa xisa ci ni suratu Najmi ba nga xamante ni saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam